Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Maa ngi tudd Aminata Mbodj Niang, di yëngu ci wàllu couture bi. Bon, yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que dafa nekk sama ambition, ma bëgg ko lool, yàgg koo bëgg ba dagg sama jàng, dem def formation couture. Maa ngi def formation école protestant bi nekk bi takkaloog Saldia. Def naa fa 3 ans formation. Après génn. Bon, jaar naa stage si atelier couture yu bari. Def naa fa stage Sodida, atelier de kii, atelier de confection yu mag yi fa nekk yëpp def naa fa stage. Après, par la suite, laa doon liggéey Ouest Foire ci Ma Mosane, Mosane création. Moom tam mu nekkoon nit ku baax, ku ñu teewoon, jàppoon ñu, jàppale ñu ba Yàlla def ma am sama yëfu bopp. Di ko ñaanal moom tamit, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Ah, liggéey bi moom, sëñ Mbacke, yomb na, yombul. Ma ne ko ci liggéey bi yomb na, yombul, ça dépend. Des fois nga jànkonte client yu compliqué, des fois nga am client yu sedd, ça dépend rek. Li comme liggéey yëpp rek, benn liggéey yombul. Loo gis rek, ambition moo la ciy téye, bëgg-bëgg moo la ciy téye, loolu rek la. Ah, ça dépend moom laa lay wax rek, ça dépend rek, ça dépend ci période yi aussi. Te xam nga liggéeyu couture moom, période lay gën a am xaalis. Par exemple période Korité, période Tabaski, màggal, gàmmu, période yooyu rek lay ëpp xaalis. Mais li si des daal moom, sutura Yàlla la rek. Ah, client yi, comme ni ma la ko waxee rek, ça dépend si client yi rek. Damay am client, damay am façon client yëpp. Damay ñawal ñi nekk Europe, di leen ko yónnee. Façon client yu bari maa ngi koy am, macha Allah. Bon, damay ñaw ñawu jigéen, damay ñaw ñawu góor, damay ñaw ñawu xale, namay ñaw ñawu xew, damay ñaw lépp laay ñaw. Bon, tenue xew, ça dépend, bu dee booy mariage wala ngay ngénte, baptême, boo ci bëgg rek, wala ngay dem xew bëgg sañse. Ah, nit ku nekk rek ci li ngay yëngu, yow yaa ngi ciy rêvé mu gën a yëngu, nit ñi gën la ci xam. Ku ci nekk loolu ngay rêvé, mu gën a yëngu, ñëpp xam la ci, Yàlla barkeel ko, Yàlla def ci sutura. Bon, maa ngi rêvé tamit mu ma atelier yi gën a nekk ay atelier yu bari bari, mu nekk atelier bu gën a rëy bi. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bien sûr, rêvé naa loolu moom, di ñaw, di yóbbu, di jaay extérieur, à l'extérieur, di ñëw. Bien sûr, rêvé naa ko, bu ko Yàlla dogale, incha Allah, bëgg naa ko. Bon, li gën a neex rek, li gën a neex ci affaire bi rek mooy confiance bi. Confiance bi moom lu neex ci nit la, parce que nit des fois day indi ñawam jox la, du la jox modèle, du la jox dara, da lay jox rek ne la defaral ma lu rafet rek. Boobaa yaa ci sonn, yaa koy defaral ba mu baax rek jox ko. Ah, bien sûr, góor ñi am nañ ci seen wàll, da nga fekk rek collection góor yi pareegul, looloo tax. Ah, sama moromu jigéen yi ci nekk, lu ma leen di wax mooy jàpp rek taw bàyyi, parce que benn liggéey neexul, muy ñaw bi, muy ak liggéey bu mu mënti doon, benn neexul. Loo bëgg rek danga koy jàpp rek, Yàlla dina ko barkeel, incha Allah. État bi moom, su ma doon wax ci état bi moom, damay wax rek pour état bi dañu war a jàppale tamit jeunes yi liggéey yëpp, mu nekk ci wàllu ñaw bi, mu nekk ci wàllu ak lu mu mënti doon rek, dañ ci war a jàpp. Bon, buñ génnee woon tamit financement yu takku yi rek, jàpp ci rek, ñu mën a liggéey bu baax. Place bi mu ngi tudd Sublimina Couture. Ku fi bëgg a ñëw, Liberté 6 la, ci après terrain football bi. Sama numéro téléphone 77 981 04 75, 77 981 04 75.